Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar. Tey nag yemook dimanche 27 ci weeru février atum 2022, yemook 26 ci weeru rajab atum 1443 ci gàddaay gi. Mbokk yi, tey ñu ngi fi ci buntu résidence Khadim Rasoul, ci ginnaaw ngeen am jumaay Touba. Ëllëg la war a nekk màggalu Kazu Rajab. Ñu fas yéene ànd ak mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yi ci lan bis bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal, saa bu ñu masaan ne tey la 26 ci weeru rajab, mu gont fanaani Daaru Salaam, fanaane jaamu Yàlla, dellu ci boromam, waaye sant Yàlla. Bu xëyee nag ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba, ci kër Soxna Awa Bousso, fekk si fa kan kii di Serigne Modou Mamoun Niang. Bu ñëwee fekk fa Serigne Modou Mamoun Niang ngir fas yéene gaaral ko liggéey bu am solo bi mu defoon, mooy sant Yàlla ci barab boobu. Waaye su fa mujj ko delluwaat nag ànd ak bokk yi. Loolu Cheikh Fallou Mbacké def na ko at yu baree baree bari, ba am benn at nag Serigne Modou Mamoun Niang def ay berndeel ba noppi. Ginnaaw bu sëñ Afia làqoo, mu yëkkati ay berndem fonkaat bis bi. Sëñ Fallou daal di koy woo ne ko: Modou Mamoun, mu ne ko Mbacké, mu ne ko fonk ngeen bis bi lool. Mu ne ko waaw Mbacké, ndax yaa ni toll. Mu ne ko kon nag tey danaa la wax li waral may fanaan Daaru Salaam di xëy di ñëw Touba. Ñu ne Serigne Fall loolu lan la? Mu ne sëñ Modou Mamoun Niang, damaa fàttaliku laaj sama wayjur wu jigéen muy soxna Awa Bousso ne ko kañ laa gën a àdduna? Mu ne ma ajjuma 27 ci weeru rajab 1888. Nee na bisub keroog ak léegi 40 at la ci bi ko Serigne Afé Niang di laaj lu mel noonu. Mu ne ko nag may fanaani Daaru Salaam ngir lan? Julli, zikrula, istixfar, sant Yàlla sunu borom. Ngir lan? Indi gi ma indi jamono ba ma mën a liggéeyal Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon mbokk yi, ndax nun xam nañ dëgg-dëgg tolluwaayu liggéeyal Serigne Touba? Loolu question la. Lu tax Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne ñëpp ràññee nañu yërmandeem, nee na ku dul Yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ma ci ñoom yërmande. Moo ne Serigne Saliou nee na du ma yërëm kuy liggéeyal Serigne Touba. Ndax kon xam nañ lan mooy liggéeyal Serigne Touba? Mbokk yi, question baa ngi noonu, ku nekk na ko laaj boppam. Ëllëg ci Kazu Rajab bi noo ànd ko ak yéen. Ki nekkoon ci kaddu gi muy seen mbokku taalibe Mbaytan Gambi pour Mafaatihul Bichri TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.